Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag la ñu ko fas yéene dooree, wala sax nag kañu ko fas yéene dooree mooy Moustapha Farba Ngom mi nga xam ne nag mu daal di lëmbi réew mi jamono ji. Moom Moustapha Farba Ngom nag, ku ne xam nga ni jamono ji fële ca Rebeuss lay daal di ndogoo, moom ak ka nga xamante ne si ni nag ñooy Lat Diop. Lañ leen di toppee nag mooy coowal xaalis yu nga xamante ne si amoon na ci réew mi nag, waa CENTIF daal di yëkkati seenu tur, wala sax ku ca mel ni Farba CENTIF mu daal di yëkkati turam tabb ko ne ko nag moom moomee moo laalee ca la nga xamante ne si mooy coowal 125 milliards ya. Ba tax na nag jamono ji yëf yaa nga ca loxol yoon na, waaye daal nag lañ ca nemmeeku daal mooy ka nga xamante ne si mooy avocat ñu naan ko Philippe Zele, bokk ci avocat ya sax nag, moom moomee nag mu ngay génn di yuuxu wàllu, ndax kat nag daal jamono ji nee na nag lépp lu nga xam ne dal na fal ba rek nag ci ndoddal kii di Ousmane Sonko wala ndoddal ña nga xamante ne si ñooy waa Pastef lay daal di nekk, ndax nag rapport médical ba ñu daal di dugal mu ngay firndeel ni que Farba mi wér gi yaramam mayu ko nag mu daal di nekk foofu. Ba tey sax nag ca ay xibaar ca yëfal Farba Ngom yooyu ñu daal di nemmeeku ni nag 8 mars bi ñu daal di jugee, ña nga xamante ne si ñooy jigéeni jàmbaar ya nekk fële nag ca Matam, ñoom ñooñu nag dañoo génn daal di choisir ñu nag daal di xeex ngir seeni ay àq ak yelleef comme ni ko bés bi daal di laajte. Waaye nag ñoom dañoo génn nag daal di sol ay yu rouge, daal di takk seeni ay brassard yu rouge ca nag naaj bu tàng jër. Ñoom ñooñu nag ñu daal di ànd ak seenu koor di dox di ñaxtu la nga xamante ne si nag mooy situation Farba Ngom bi la ñu daal di jël denc ko ci bërëb. Ñoom ñooñu nag ñu daal di koy métti lool ak ferveur, maanaam daal ak xadar la ñu daal di àndal nag di dox ca naaj bu tàng jër, sol yu xonk cur, di métti lu nag la nga xamante ne si ni daal moo nag daal di dal seen leader boobee di Farba Ngom. Ñoom daal jamono ji la ñu bëgg daal fi mu ne ni mooy ñu daal di koy bàyyi ñu ñibbi këram, ndax kat nag ñoom ñooñu jàpp nañ ni nag Farba deful, Farba waxul, Farba du def lu ni mel. Te sax nag moom Farba loolee sax nag la daal dee wax, nee na nag moom bu fekkoonte ni moom moo defa dina rusa jàkkaarloog ña nga xamante ne si ñooy ay avocat am, dana rusa jàkkaarloog ña nga xamante ne si ñooy juge yi, waaye it dana rusa nag bàyyi ña nga xamante ne si ñooy ay njagañaaleem ñuy xeex di gar seenu bakkan da ca xar seenu tànk tubéy ngir moom moomee ñu daal di koy bàyyi. Loolee la Farba wax. Ba tax na nag ñëpp ña nga xam ne ñu nga ca ginnaawam jamono ji ñu ngay def lépp lu ñu mën ngir nag moom Moustapha Farba Ngom moom mi daal di génn fële na le. Waaye daal ña nga xamante ne si ñooy jigéen yooyee génn nañ nag doxuk ñaxtu, waaye sax nag ca doxuk ñaxtu googee nga xamante ne si nii nag moom la jigéen ñooñee di doxuk ñaxtu ca yëfal Farba ya, fa la ñuy nag daal di desandi doxuk ñaxtu googee. Mu mel ni nag du ñoom ñooñee rek ñoo ko nag daal di def, ndax kat nag ña nga xamante ne si nii ñoo nag yor wàllu mbuur mi, maanaam nag boulanger ya, fi mu ne nii daal loolee rek la ñuy nag daal di préparé. Nee nañ nag génne guñ ab communiqué la nga xamante ne si nii nag mooy circuler naan que ni ñoom fi mu ne nii dañuy waajal observer grève, du ñoom, waaye nag ci la ñu jëm, ndax kat nag sonn nañ lool, te nag kuy bëgg a dee da nga daal di wequ, farine gi seet na lool. Ñoom ñooñee dañuy jaay nag ngir perte, te jamono ji daal loolee fi mu ne nii mënatuñ koo nangu, mënatuñ koo nag daal di dégg. Nee nañ daal fi mu ne nii ñoom ñooñee état faale wu leen, respecté wu leen, ndax nag boobu ba tey ñu ngay daal di wax te kenn nag daal di leen di faale, maanaam daal kenn joxu leen la nga xamante ne si mooy seenu gëdd, seenu àq ak seenu yelleef, te moo ne ay doomi réew mi lañ, ay sénégalais lañ. Ñoom ñooñee nag loolee la ñu wax. Ba tax na daal nag nee nañu daal balaa yàgg dara daañu nag def la nga xamante ne si nii daal mooy ay point d'action. Ba tey sax nag ca ay xibaar, fële ca Bayaax la daal di xewee, koñu bu ñu naan Joolaa gi nekk ca Bayaax, ku ñu naan nag M Malick, moom moomee daal nag toll ci 27 ans, moom moomee la ñu fa daal di jàmm ginnaaw nag ab xeexaloo xeexu groupe bu fa doon am, ñu daal di koy jàmm, mu daal di ñàkk bakkanam. Naka noonee nag ña nga xamante ne si ñooy gendarme de la brigade bu nekk Kayaax foofee daal di nag ñëw. Ba ñu ñëwee nag daal di nañu sax jot a jàpp ka nga xamante ne si nii nag moo def lu ñu mel, ñu naan ko nag góor gi ka, moom it toll ci une vingtaine d'années. Naka noonee nag ña nga xamante ne si ñooy jeunes ya, ginnaaw nag loolee ba mu leen méttee loolu muy deewuk seen ko moroomu jeune boobee, ca la ñu nag daal di dugg ca koñ ba di attaqué la nga xamante ne si nii nag mooy dëkk yaag dëkkuwaayu ña nga xamante ne si ñooy jaay seenu ay bopp. Nee nañ nag ay Ghanéens, ay Nigériens ñoo fa daal di nekk di def li nga xamante ne si ni daal mooy ay acte de vandalisme, di def li nga xamante ne si mooy ay maison close, prostitution, banditisme, nekk lu métti métti lu nga xamante ne si ña nekk ca koñ boobee di joolaage ñu nga koy métti lool. Te nag nee nañ mënuñu ci dara, ndax ñoom ñooñee daal ñooy ñëw ñu leen di woowee ay travailleurs de sexe, dugg foofee di nag def la nga xamante ne si mooy dépravation des mœurs, maanaam daal incitation à la débauche la ñooñu nekkee foofu ca koñ Ba di ruube te nag kenn daal di ci mënuñu ca dara daal, maanaam ndax boobu ba tey ñu ngay kaas, kenn faalewu leen. Waaye nag fi mu ne nii daal nee nañ nag ñoom ñooñu ba ñu duggee sax nag di attaqué kër yooyu noonu ñu naan leen ay filles de joie, maanaam nag di jaay seeni ay bopp, ba ñu fa duggee di saccagé yëf yi, am na lu nga xamante ne si daal jot nañ ko fa sàcc ci ay matériel yu nga xamante ne si filles de joie yooyu ñoo ko moomoon. Ba tax na daal fi mu ne yëf ya tàbb na ca loxol yoon. Fi mu ne nii daal ñu ngay nag wëyandi akub l'enquête mu ngay gën di wëyandi. Waaye nag habitant de Bayax ya daal nee nañ nag lu ci mënti am daal sonn nañu, maar nañ ca la nga xamante ne si ni daal mooy incompétence ba autorité di doxal diggante ñoom ak ñi nga xamante ne si ñooy nag vendeur de sexe yooyee, maanaam nag ñi nga xam ne ñoo fa yor ay maison close ak i bar ak ay ñu nga xamante ne si daal ay nationalité yu bokkul ak suñuy nationalité la ñëw dëkk foofu, samp fa di def naka su dul noonu te kenn nag waxu ci. Nee nañ nag ñoom ñooñee sonn nañ ci. Ba tey ci ay xibaar, fële ca Touba Mbàkke nag la lu ni mel daal di xewee. Baay Faal ya ca seenu ko tabe, ca seenu ko mën a joxe ñam, ñoom ñooñee nag comme nañu koy defee chaque année rek, ñoo doon nag daal di togg la nga xamante ne si daal mooy ay ndogu, di ko nag jëmale fële nga xamante ne si mooy kër xalif ba. Naka noonee nag ba ñu toggee ba pare, yanu yëf yay dem nag ñu daal di koy booleeg la nga xamante ne si mooy ay sikkar, ay waya. Naka noonee daal ka nga xamante ne si ñu nga naan ko Kaa Jóob, moom moomee daal mu daal di daanu leer, ndax tombé en transe la ñu daal di wax, maanaam nag mu daal di daanu leer, yëf yi daal di koy dugg ba ñuy toll ca quartier bu ñu naan quartier 28. Loolee sorewul nee nañ ak marché Ocass ba. Nee nañ daal ba mu daanoo leer daal deful du dul jël paaka bi rek commencé di bojj boppam, di daal di jamate boppam. Moom moomee nag mu amoon ci ay gaañu gaañu yu métti ba ñu jël ko rawale ko yóbbu ko fa nga xamante ne si mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni. Naka noonee daal ba ñu ko fa yóbboo, mu ngi toll moom moomee ci 20 ans, nee nañu ci la daal di ñàkk bakkanam. Blessure ya dafa métti woon loolu. Ka nga xamante ne si mooy papaam, moom moomee nee nañ dem nañ ca commissariat ba daal di nag expliquer la nga xamante ne si ni nag noonu la yëf ya daal di demee. Naam nag gars yi ñëpp gis nañu ni dafa daal di bojj boppam, waaye nag ibbi nañ ab l'enquête ngir daal di xool nag yëf ya daal nu mu daal di demee, gën cee indi akub lamp. Ndaw sa ku jigéen ku góor ka nag góor la, ndax nee nañ nag mu nga dëkkoon fële ca Guy Mindi, tolloon nag ci 20 ans. Waaye it nag daal di nañu saisir sax nag ka nga xamante ne si mooy procureur ngir nag mu daal di autoriser la nga xamante ne si mooy akub autopsie, ñu daal di xool ba tey it nag ndax loolee kese nag moo daal di tax mu ñàkk bakkanam. Ba tey sax nag ci ay xibaar, bu ñu duggee tuuti ca langue politique gi, kii di Guy Marius Sagna nag génn di tagg ka nga xamante ne si ni nag mooy Ousmane Sonko. Nee na nag, je cite: «Le Sénégal a le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal qui a trouvé la pire des situations économiques et sociales de l'histoire du Sénégal. Ensemble, nous vaincrons.» Loolee nag la kii di Guy Marius Sagna di député fële ca l'Assemblée nationale daal dee wax, ndax kat nag nee na Ousmane Sonko nag situation bu métti bi nga xamante ne si fekk na ko ci réew mi ci wàllum nag situation sociale, maanaam daal xol yu nga xamante ne si tàppe wuñu, waaye it nag ci wàllum li nga xamante ne si mooy situation économique, maanaam nag crise économique bu métti bi nga xamante ne si ñu ngi koy dund, gilaawaale yi nga xamante ne si rapport de la Cour des comptes bi jël na ko doox ko ci table ji, daal dee wane ni que nag ay luubal wala nag ay njuuj njaaj amoon na nag ci ancien régime bi. Loolee la Guy Marius Sagna daal dee wax. Nee na nag kii di Ousmane Sonko mu ngay gérer bu baax a baax, te it nag gëm na ni am na yaqin que ni nag daañu daal dee gagné bis bu ñu booloo rek, mën nañoo nag daal dee vaincre la nga xamante ne si ni nag mooy problème yi ñu daal di nemmeeku ci suñu réew. Te it nag le Sénégal c'est la meilleure, maanaam nag le Sénégal daal jamono ji mën na dem nag ba daal di gën a neex. Wàllum xeex la nga xamante ne si ni nag mooy trafic de stupéfiant, maanaam nag drogue beeg yamba ja nga xamante ne si ñu ngi koy nag daal di tere ci réew mi. Dutee seen baaraam sax nag ma daal di leen di fàttali que ni nag jamono ji am na drogue bu bees bu nga xamante ne si nemmeeku nañu ko nag ci marché bi, mu daal di wàcc, xale ya nag di ko utiliser. Ñu ni nag drogue boobee nu mu tudd? Ñu ni nag concealer la daal di tudd. Concealer nekk nag ab produit bu nga xamante ni si moom la jigéen ñi di utiliser, di capp cappala, di ko maquiller woon. Ne nañ nag yëf ya daal caféine la ñu ko daal di defaree ak produit de maquillage boobee. Ne nañ nag fort ga mu fort tax na boo ko jëlee da ngay daal di tàqale kook sa sago carrément, nekk dans les vapes. Waaye it nag da ngay amee sax la nga xamante ne si mooy infection de la langue soo otuwul, tellement que nag yëf ya dafa daal di fort. Ma ne nag sax ca wàllum xeex boobee ñuy xeex loolee sax nag, division opérationnelle de l'Office central de la répression du trafic illicite des stupéfiants daal di na teg loxo cargaison bu toll ci 97,5 kilogrammes de chanvre indien, maanaam nag yamba bi jàpp nañ ci lu toll ci 97,5 kilogrammes. Jàpp nañ ca it nag juróomi nit yu nga xamante ne si daal dañoo njort ni que nag ñoom ñooñee ñoo nekk ca biir réseau boobee di daal di jël yëf ya nag di ko daal di paasante.
Nombre de chanvre indien boobee sax nag fa ñu ko doon yóbbu, dañu ko nag jële woon diggante Dakar jëmale ko Ziguinchor, diggante Ziguinchor Dakar ci la nag réseau bi doon dox. Naka noonee daal fi mu ne jàpp nañ leen, naam nag génn wuñ la nga xamante ne si daal mooy seenu identité, waaye daal loolu day nag daal di firndeel la nga xamante ne si mooy détermination ba gaayee daal di àndal ngir nag xeex la nga xamante ne si mooy drogue boobee xale yi di daal di jëfandikoo. Muy gendarmerie, muy police sax, ñoom ñooñu ñëpp dañoo joxe la nga xamante ne si mooy ay numéro vert yoo xamante ne si daal képp ku ko xamante ne si ni nag gis nga rek lu suspect wala nag lu daal di louche jëm ca la nga xamante ne si mooy wàllum cargaison yooyu, maanaam nag jëm ca wàllum opération yooyu, mën nga leen a woo. Te nag anonymement lay daal di doon, daañu nag daal di saisir la nga xamante ne si mooy seeni ay moyens ngir nag daal di arrêté yooyee cargaison. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen, nu ngeen def? J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Naka mu nag weeru koor gi baa yéen a ngi ci kawam rek wala weer bi moo nekk ci kawam? Ay ca maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi gis commentaire yi, maa ngi gis encouragement yi yëpp. Yéen amuñu seen fay, macha Allah. Yéen tamit ca kaw ca kanam rek ci lu baax, ay borom baax ngeen. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. Am na benn commentaire bu ma gis mu naan: "Soxna si, baaxee ñu sa tur." Man Astu laa tudd, soxna Astu, waa del wax soxna Astu rek, mu ngi noonu. Ay ca tey nag fait divers bi ma leen indil nag mu nekk lu xaw a xaw a doy waar, parce que nag ay fait divers u xale laa leen indil. Ay xale yu nga xamante ne si ñu ngi toll ci 12 ans, 13 ans, parce que ki doon expliquer vidéo bi, ki doon expliquer situation bi mooy yaay ci xale bu góor bi. Xale bu góor bi mu ngi am 13 ans, viol lañu ko daal di jiiñ ci xale bu nga xamante ne si jigéen ki 12 ans la daal di am. Ba fi mu ne nii xale bi ñu ngi ko yóbbu ca kaso ba. Est-ce que vous avez compris, les gars? Ku am 13 ans laa leen di expliquer nii de. Yaay ji dafa jooy ba sonn, ndeysaan. Affaire yi nag ni mu demee, nee nañu moom dafa feebaroon, moom yaay ji dafa feebaroon, mu jël ñaari doomam yóbbu ba ci fa ku góor gi ak papaam ak i rakkam. Léegi nag nee nañ daal ñoom ay dëkkandoo lañ. Moom nag yaay ji nee na ku jigéen ki yàgg nañoo gis, mooy xale bi am 12 ans, yàgg nañoo gis muy am ay rapport sexuel ak ñeneen. Waa kër ga ñoo ko ko wax ak ña nga xamante ne si ñooy dëkkandoo ya. Ba ñu yëgee problème bi, déjà ñoom yëguñu woon problème bi. Li tax yëguñu ko woon, yaayu xale bu jigéen bi moo xëy xëy ñëw ne ko: "Diw sa doom dafa violé sama doom, te nag waaw, dama bëgg daal ngeen jël seen responsabilité, waaye nag nañu ko def ci sutura, parce que nag dama dëkk ak samay wujju peccox go, dama dëkk ak samay wujju, bëgguma yëfi siiw, ñuy ja ñu naan xale bi yàqu na, xale bi lii la, xale bi laa la." Ñu laaj moom, mu nee na mu laaj doomam bi am 13 ans ndax da nga ko mës a, da nga ko violé wala da nga mës a sekk dara? Mu ni moom sekkul ak moom dara, mu mësu koo violé. Maanaam daal li mu bëgg a wax mooy xale bee am 12 ans, wow bët, daan na taxawaalu di def lu ni mel, xam na góor, ñu bëgg jël doomam ji takkal ko. Ba fi mu toll nii ba ñu koy jël si sax, moom nee na xamul nu yëf yi demee. Moom nag nee na dem na ba ca commissariat ba ne leen moom day jël xale bu jigéen bi am 12 ans yóbbu ko hôpital, ñu defal ko li nga xamante ne si mooy analyse, n'est-ce pas, daal di xool ndax déchirure hyménale am na fa wala agression sexuelle am na fa. Commissariat ba daal di bañ, commissaire ba ci jëmam moo bañ, ne ko nag loolu day fekk mu neex yaayam, maanaam day fekk mu neex yaayu xale bu jigéen bi. Et c'est vrai aussi, comme xale bi mineur la, comme xale bi mineur la, c'est normal ñu ni na ko yaayam accompagner. Mais nag kay yaay ji na am li nga xamante ne si mooy bonne volonté, na am li nga xamante ne si mooy bonne foi, mu daal di jël xale bi ñu yóbbu ko, ñu xool lan moo ko dal réellement. Te depuis lors mu ngi leen di encaisser ay sommes yu astronomiques, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, ay sommes yu nganda nganda la leen di encaisser. Day ñëw, waaw, woo papa ji fii: "Ana xaalis bi lii ba jox ma, damay dem hôpital." Papay xale bi yëkkati xaalis bu weex taal jox ko, ay 45 000 ak ay 50 000 ak ay yu ni mel. Yéen nag ma leen di laaj, est-ce que jàpp leen ni loolu moo tax ndaw si wax loolu, créer li nga xamante ni si mooy loolu, ne xale bi dañoo violé doomam pour encaisser ko ba pare? Yow déjà ku ñu violé sa doom nga naan nañ ko def ci sutura, waaw, bu leen siiwal lii, bu leen def lii, bu leen def laa, ani logique. Mais doo yuuxu siiwal lépp, lépp siiw, ñu xam ngay jël yóbbu hôpital, prouver li ngay wax. Yoon dëgg kay boo ci nekkee doo ragal, doo xof, doo tiit, da nga ciy dema ñëpp gis ko, da ngay fësal li ngay wax. Mais nañ ko nëbb, dama am wujju peccox go, dama am wujju, et alors? Mais c'est la santé de l'enfant qui prime. Dama am wujju, dama am lii, loolu du raison lu tax nga naan nañ nëpp nëppal affaire yi. Te yow la sa lañ violé sa doom. Fi mu ne nii dañoo jékki-jékki, papay xale bi daf ko bañoon jox xaalis, xaw ma daf ko yéexoon jox xaalis parce que dafa nekkoon chantier fu sori. Fi mu toll nii mu jël affaire yi, waaw, yóbbu ci loxol yoon. Bañ demee ca commissariat ba nag, yaayu xale bu góor bi nee na ko moom day def li nga xamante ne si mooy yóbbu ko ci gynéco, ñu defal ko analyse. Commissaire bi bañ, ne ko il faut yaayu xale bi nangu, te yaayu xale bi fi mu ne nii, yaayu xale bu jigéen dafa bañ. Vraiment nag sama gars yi, c'est un peu louche. Te depuis loolu mu ngi leen di encaisser ay somme. Man jàpp naa ni nag, bon, c'est mon avis, je sais pas nag, parce que affaire de viol moom c'est très sensible, rawatina nag fi mu ne nii ñu ngi ci huit, ñu ngi ci mars, mois de mars. Fi mu toll nii nag mois de mars, mois jigéen ñi la, ñi nga xamante ne si ñooy association jigéen ñi, ñi nga xam ñooy féministes yi. Yéen a ngi fàttaliku coowal fesses en l'air yi fi commencé woon di am. Ñoom dañu bëggoon génn manifester, def sitting taatu nen, maanaam nag ne leen seen ndey jure noonu sax lañ ko tuddee woon, sitting nu.
Taatu neen fesses en l'air, parce que ñoom dañ ni nit ñi nga xamante ne si moom la ñuy àtte viol yi dafa ñàkk rigueur, maanaam nag dafa desee dëgër, ba tax na dañu bëgg génn xeex la nga xamante ne si moom la jigéen ñi di dund ci métit te faale wu ñu leen. Ba tax na fi mu ne nii képp ku wax waxu viol, même bu fekkente ne da nga ko sos sax, ndeysaan dañ lay soutenir, parce que dafa am ñu nga xamante ne si dañu dund viol, dund traumatisme bi te kenn gëmu leen woon. Ba tax na ñoom fi mu ne nii dañuy jox le bénéfice du doute ki nga xamante ne si mooy xale bi. Mais bu fekkente ne xale bu jigéen bi nga xamante ne si 12 ans la am, amul ndoxu bët, gars yi ñëpp seede nañ ni que noonu la mel. Mais man jàpp naa ne que li nga xamante ne si mooy témoignage yooyu dafa war a peser, dafa war a tegu ci li nga xamante ne si ni nag mooy enquête bi ci dossier bi, daf ko war a diisal. Parce que tamit xale bu nga xamante ne dafa am 13 ans, je pense que prison pour mineur la daal di nekk. Yaay ji nee na moom du ko sax gis parce que dañ leen di toppatoo foofu, di leen toggal ak yooyu noonu yëpp. Mais xale bi sonn na, nañu ko dimbali, ñu jël enquête bi teg ko ci taabal. Te def na fa 2 ans, parce que nee na depuis 2023 la fa xale ba duggoon. Nañu jël enquête bi ñu teg ko ci table ji, ñu leeral affaire yi. Bu fekkee moo def ñu xam, bu fekkente ni deful ñu xam. Parce que tamit kenn jóge fële rek yor li nga xamante ne si mooy ab rapport médical ne la waaw diw dafa violé, dafa yomb. Nañuy faral di def ay rapport médical yu baree bari, di def ay tests yu baree baree bare bari, ñu xool déchirure hyménale am na, ancienne la, c'est récent wala. Parce que déchirure hyménale fu mu am rek, c'est parce que gaa gi waa ji forcé na, agression sexuelle am na fa, n'est-ce pas? Ba tax na bu ñuy def ba 5 baax na, ba 10 baax na, ngir rek daal di prouver. Parce que xanaa nit mënta jël xaalis joxandoo 10 personnes, mënta jël xaalis joxandoo 10 ñu nga xamante ne si daf leen di corrompre, loolu c'est impossible, n'est-ce pas? Mais bu dee benn rek, c'est fort possible mu daal di koy corrompre wala ñaar. Mais 10 endroits yu nga xamante ne si benn bokku ci ak moroomam, nga dem ñu def li nga xamante ne si mooy rapport médical, génne ko teg ci taabal ji, loolu je pense que dina peser bu baax a baax ci li nga xamante ne si nii nag mooy enquête bi. Yéen sama gars yi, jox leen ma li nga xamante ne si mooy seen xalaat. Xale bu am 13 ans moom nu mu toll, est-ce que tamit toll na fu nga xamante ne si nii nag dafay am désir sexuel ba war a mën violer nit, ba mën a siifaate? Est-ce que ku am 13 ans réellement mën na violer? Est-ce que ku am 13 ans en fait toll na ci âge bu nga xamante ne si pubère, prépubère la, je pense? Parce que bu dee jigéen, 13 ans sax ci ngay commencé di dooraa gis règle, yow doo xamagum li nga xamante ne si mooy sexualité. Naam nag jamono ji réseau social yeeg leneen ak leneen yi nga xamante ne si am na ci réew mi tax na xale yi gën a mën a yeewu, gën a teel a xam li nga xamante ne si mooy sexe, taboutisé tuñ ko. Mais viol nag c'est extrême. Yéen jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba incha Allah. Ay ca nekk leen si jàmm.